Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Ñu ngi ak ki nga xamante ni moo di Ndella, moom nekk xarit ci famille bi. Ndella, ginnaaw bi la nuyoo, ñu masawu la, naka nga dundee li nga xamante ni moo di?
Metti rek, metti rek. Man moom dama ko yéex a yëg. Xam man démb dama liggéey woon, ma yéex ko yëg. Démb nelaw ma, ñun ñëpp ku nekk ginnaaw raay rek nelawoo, ndax dafa metti torop torop torop. Koo xam ne du siggi xool nit, amul benn problème loo xamante ne mën nañ ne ko ne moom metti na ko. Wax dëgg Yàlla du sig bu ñëwoon fii nii, boo ko xoolee ñun fii ci kër gi lañ yaroo, waaye macha Allah amul benn problème te ku jullite waxtu du ko raw. Ñun loolu la ñu xam si moom. Ginnaaw raay yëpp ku nekk démb nelawoo, démb nelawoo. Wax dëgg Yàlla man de loolu laa xam si moom. Ñun fii lañ yaroo ci kër gi, paaw chef de quartier bii nii moo ñu yar fii nii. Kon ginnaaw raay nii macha Allah mosu fi am. Ah man de man ndogalu Yàlla laa ko jàppee, man moom ndogalu Yàlla laa ko jàppee.
Waaye bind na benn bataaxal mu def ay dénkaane, waaye itamit mu ñaax képp koo xamante ni yaa ngi yeewu ci Sénégal nga moytu di boddi wala di xas sa nawle. Yooyu itamit ay propos yu mu yëkkati, mu mel ni moom mentalement il était faible, am na lu ko metti psychologiquement.
Ah mën naa am, ah bu dee am na lu ko metti tamit, wax dëgg Yàlla kon wane wu ko, wanewul lu ko metti. Xam nga moom dafa nekk koo xam ne dafa timide, maanaam dafa nekk koo xamante ne dafa sedd, munoo xam ci moom lu ko metti. Waaw, munoo koo xam. Koo xam ne nag dafa sedd, dafa noppi, kooku munoo xam lu ko metti. Waaw.
Ginnaaw bi mu demee ba wax li nga xam ne nag moom mooy feebar bu tëral yaay ji, te yow nga yaroo ci biir kër gi, bokk ak famille bi, mën naa ko wax benn léegi benn famille bi la, naka ngeen di jàkkaarloo ak yaay ji, surtout maam ji tam wax na ko. Est-ce que tey jii nii dina yomb pour ngeen jàkkaarloo ak ñoom di leen xool?
Fii man ba ma duggee sax, man moom gaa gëmuma ko woon. Dama dugg démb YouTube après xool ko, ma ne lii kon dëgg la. Moom yaay ji ba mu kiyee feebaree yàgg na trop. Wax dëgg Yàlla mu dem ba gis nga kër gi dañoo am ngor, am diine, am lislaam. Wax dëgg Yàlla lu leen metti doo ko xam fii, déedéet, loolu amu fi. Lu leen metti doo ko xam, ndaxte ñu leen meer bi nekk ci kër gi sax macha Allah dañoo am diine. Maanaam lu leen metti daal mënu man moom affaire bi daf ma jaaxal, ndax wax dëgg Yàlla moom man loolu jaaxal na ma torop. Waaw moom man nag kër gi moom wax dëgg Yàlla lu ma wax ci loolu rek damay nekk damay xaw ma ci loolu dara.
D'accord. Mu gis ne bari na ay mataar yoo xamante ni tey ñu ngi ci biir kër yi wala ci société bi di ragal wax seen problème, ñu xeeb leen wala ñu beddi leen wala ñu toogee leen ci penc mi. Tey boo amoon message boo xam ne danga koy lancé jëmale ko ci ñooñu ngir aussi ñu bañ a xiirtal leen ci xaru wala leneen, tey message bi lan lay doon?
Waaw, man daal li may wax mooy ku toog jàpp sa ñaambur wala nga toog ci saal wala nga toog fenn, nañ ñëw wax ak yow, nga wax yow tamit li nga xamante ne loolu moo la metti, ndax loolu tamit mooy indi erreur yu bëree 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 bëri. Wax dëgg Yàlla man daal dama bëgg koo xamante ne xëy na dafa am lu ko metti nga ñëw wax ak moom, de ko lii wala di ko mbalak wala di ko def nii daal, xam nga yëngal ko moom mu wax li nga xamante ne moo nekk ci xolam. Man tamit loolu laa si wax.
Te yàgg naa ci délégué de quartier, ndax 2004, octobre 2004 laa nekk délégué de quartier. Kër gii fi laa ko fekk. Damay ñëw fi, kër gii fi laa ko fekk. Dispensaire bi biñ koy daloo, kër gii mi ngi fi. Mus maa jóg ñëw ci kër gi atte fi lenn wala ñëw ci nit jox ma plainte bu jógee ci kër gi, musul am. Ñoom it musuñu maa jox plainte boo xam ne bii dañoo jotee nit. Ñi jaay daal a ngi jaay fii. Xale bi nag li ma xam ci moom bariwut, ndax nun ki gën a dëng mbaa ki gën a baax la ñuy gën a xam. Ki ràññee ko daal la ñuy gën a xam, ndax xam nga xam ne xale bi nga xam ne bi daa dëng, def ay bitis, di tox, di def yeneen, kooku dañ koy teel a xam. Kooku moom dañ koy teel a xam. Kon nag xale bu ko defut ne ci njàngam rek di gàddu saagam di dem di ñëw, doo ko mën a xam comme ni nga ko war a xame. Waaye gis naa ko daal, war nañ ma ko ci jàkka ji lay dem, maamam day joxe ci jàkka ji tout le temps, ba 20 000 francs maamam da koy joxe, mi ngi nii ci biir kër gi. Kër gi nekk nag kër goo xam ne gi, ah gis nga ko, bari nu doole, waaye nag ànd nañu ngor te ay jullit lañu, ànd ak ngor lañu. Bëkk démb laa door a xam ne yaayam mi ngi ci biir kër gi te wérul, ndax xàmmee wu ma ko ci biir nit ñi.
Bi ma ko expliqué laa ne démb bi ma xëyee ci démb ci guddi laa door a woo ki may doxal kay na ko demal nga jëlal ma soxna soosu ñuy wax ci kër mère Pall, dugalal ma ko social bi nga dem ma ko démb démb lañ ma woo wax ma ko. Bi ma ko waxee ma ne ah waaw, dugg na ñu ne waaw. Toogaat tuuti ñu waat ma boo maa ngi meer wiil dama xale bi gaañu na. Waaw, ma daal di daw ñëw jëm si fii di ko xool ko muy lu metti, te lu metti du dal ci bëkk ci nit lay dal. Dee la, deewin wi la ñuy wax, deewin wi la ñuy wax, waaye gën a metti le amu fi, gën a bees le moo fi am. Loolu daal mooy taxawaay bi nga xam ne bii taxawal nañ ko fii ci kër gi. Mënuñu leen a xamal dara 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 lu dul ngor ak jullit. Soxna si ba mu jógee Màkka, ba muy dem Màkka man la tàggu, ba mu ñibbisi ci ñi ko jëkk a taxawu ci laa bokk, ba ni mu toogee léegi ci biir. Lamine Kane mi doon wax fii léegi sax moo takk tante xale bi, wax na dëgg. Waaw, mi ngi fi am, mi ngi fi bëgg am ay at, ndax moom ci dëkk bi la dëkk. Waaye kër it boo demee ba ci biir nga xam ci nga na am fa soxna. Ah, mënoo xam lépp, waaye nag mën naa am lu bari loo fa xam loo xam ne lii ba jaw mi ne ci biti du ko mën a xam. Waaw, mais daal li ma mën a xam daal méttit la boo xam ne bii dal na ci sunu kaw, surtout nun kilifa yi nga xam ne ñoo jiitu te lan war a man duñu ko man, waaye mbir dal na ci sunu kaw boo xam ne mii dañ koy bàyyeeg Yàlla ak jox leen ko yéen ñi nga xam ne yéen a war a xam ngeen xam, te yéen yéenay xam, yéenay xamal nit ñi, yéen ñuy xamal. Kon lu ngeen ci laaj nit rek, kenn ku ne na ci wax la mu xam rek te yem ci la mu xam. Waaw, kenn ku ne na ci wax la mu xam te yem ci la mu xam. Li mu ci xamut bu ko kenn jàll ci li mu xam. Ku bëgg a jàll li mu xamut nee leen baare leen ko ba mu dem. Waaw.
D'accord, en tant que mag lan ngay conseiller ñun suñu jeunesse bi surtout? Parce que bëri na ci li nga xam ne nag moom mooy nit dina nekk ñu koy seetaan, du am conseiller, gars yi duñ ko jegee. Yéen seen jamono ak suñu bos bi dafa wutee lool. Lan ban conseil ngay jox ndaw yi?
Conseil bi may jox ndaw yi daal mooy bi may jox mag ñi ba tey. Ndax boo nee ci kër nga ne sama jabar ji mënulu ma ko dara, juum nga. Boo nee sama doom ji mënulu ma ko dara, juum nga. Bu ñuy wax jubbanti yar, nit ku dëng lañuy jubbanti, kooku la ñuy wax yar. Mais ki nga xam ne kii jub na moo yar boppam. Kon xale ci jëmmi boppam nañuy jege nit ñi, nañuy jege seen doom yi, di woo doom yi, di waxtaan ak doom yi. Ku gis sa doom def lu dul noona nga kar ko, nga wax ak moom ci biir, suturaal ko, wax ak moom. Boo ko waxee tey wax ko ëllëg, am na yoo xam ne lu bari dana changé ci moom. Waaye xale bu ndaw nga koy dóor mu taxaw fële di yuuxu ci mbedd mi, yow mi yaayam di la dóor ay xeer, nga bàyyi ko ci ëllëg si biir lu mu def rek yow la. Ëllëg si biir lu mu def rek yow la. Doom neex na lool waaye du bakkan, du bakkan. Nañ leen yar, ñu sant leen, gërëm leen.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.